Rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Ñoo ngi sant bu baax, di rafetlu seen jotaay bi, di rafetlu ànd gi ngeen ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñoo ngi fii tey ci kër Serigne Touba gi ñuy wooye Sarsara, muy Iliport, di kër goo xam ne kër la gu bokk ci kër Serigne Touba yi. Ñu di fi dalal sunu mbokk yi jóge Murtani ak ay benn benn rek yu jóge ci yeneen réew, surtout fu mel ne Gambie. Waaye Mauritaniens yi nag dañ jàpp ne ñooy ñi jagoo kër gi. Xam ngeen ne kër gu am solo la. Sunu mbokk Baye Fall yi, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ko liggéeyal sëñ bi. Gis ngeen ci fan yi rek xéewal gi ñu dundaat ci kër gi, mooy bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha yëg na ne kër gi amul, dañuy julle bu màggal ba màggal, dañuy indi baas bu ñu jullee rek. Mu ne nag kër Serigne Touba jàkkaa fa war a njëkk am fa tax sant sëñ Amdi Khady Fall, mu ànd ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu jëf fi jàkka. Jàkka ji yéemu na lool, fi lañ doon jullee léegi. Mooy li mbokk yi doon wax léegi rek, jàkka joo xam ne tabax nañ ko ci lu matut weer, cay mu Yàlla dogal mu bokk ci jàkk yi gën a rafetit. Loolu kon kiimaane la, waaye day tegtal rek ne sëñ Touba moom mbiram mook jàkka ñoo lëkkaloo. Noonu mu meloon, nga xam ne ba mu nekkee gànnaar, suuf su rafet su mu gis sax ne béréb bii jago ba war naa fee julli. Loolu daanaka moo tax bu ñu ko doon njukkal ci luñ ko defal ci jàkka rek, dañ koy delloo njukkal, ndax ci sampoon na bantam yi ba mu nekk may Gabon. Xam ngeen ne it faneen fu mu mos a nekk rek, jàkka ja rek, macha Allahu taala, ba ci gànnaar gee. Fii nag xam ngeen ne am na taxawaay yu am solo yoo xam ne waa comité bi danañ ko fi taxawee. Comité bi ci njiitul Cheikh Amadou Bachir moom sëñ Abdoul Khader joxe ci ay ndigal. Yiñ fi taxawee nag mooy toppatoo suñ mbokk yi fi nekk, toppatoo leen toppatoo bu kawe. Bokk na ci niñ leen di toppatoo mooy bisub tey bi nga xam ne mooy 17 safar, ñu waajale leen fi ndaje mu yaatoo yaatu. Xam ngeen tànn thème bu am solo. Xam ngeen ne ren thème bi moo doonoon taxawaay yi nga xam ne borom xam-xam yi dëkk Mauritanie ak yi dëkk Sénégal am nañ ko ci liggéeyal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari borom xam-xam yu mag ñoo ko ñu ko doon defal, kenn ki jóge Mauritanie di borom xam-xam Cheikh Dirdir wala Baaba wulu Maxta, di ku baax, ku ràññee ko, ku bari xam-xam. Jàpp naa ne bëgg naa ñëpp bàyyiwaat xel waxtaanam wi. Waxtaan wi yéemu na ca kiimaan la daanaka rek, fa tabaarakallaa daal, sotti ko na fi ci lu baree baree bari ci xam-xam. Li ci gën a yéemu sax, dafa waxaale lu baree baree bare loo xamante ni sax ñun xëy na ki doon wax ci Sénégal moo ko war a wax, mooy ni sëñ bi fonke sunna. Macha Allah daal, sottil nañu fi xéwal yu baree bare tey muy Cheikh Dirdir. Ni ko noonu ba tey mbokkam mi mu toogaloon cam dëkk Sénégal, muy Cheikh Abdoul Khadir, docteur Abdoul Khadir Bousso, Alhaaji Cheikh sëñ Jili Bousso, moom Alhaaji Cheikh Bousso, moom sëñ Bousso Ilimaan, borom xam-xam, docteur, bokk ci ñi ràññi ko lool fii ci dëkk bi, tasaare xam-xam ak di ko yaatal, di bindkat, di yarekat, bokk ci ndaw yi nga xam ne tey manees na ne ñoom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha dénk wàllu xam-xam bi fii ci dëkk bi, ci yoonu murid, dénk leen ko ci diine ji, mu koy teewal fu nekk. Mooy doon wax ci wàllu Sénégal gi, indi ci misaal sëñ Touba, waaye yaatal na moom it lool lool lool. Sëñ Abdou Khadir, lu wax dëgg Yàlla, wax na lu baree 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 bari ci thème boobu ñu koon wax loon, joxe ci misaal yu bari, ba indi sax ci waa kër sëñ Touba yi ñu mu nekkaloon, muy njabootam gi, muy taalibeem yu mag yi, muy mbokkam yi, muy ñëpp ku ci nekk, taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxawoon nga ko ci dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daal jotaay bi noonu la demee tey. Xam ngeen ne danañ wéyal jotaay yi, danañ yi ci des yëpp yi ñu baaxoo def rek, dem nañ, daañ dem ci daje yi waa Rawdu Rayaahin di def, danañ dem ci exposition bi am yi am yëpp bi waa Muxaddamatul Xidma di def, danañ dem ziyaare bi bu tedd bi fi Cheikhul Xadim nekk, danañ dem ci exposition bi daayira Hizbut Tarqiyyah def, danañ dem ci musée ba, fépp fu mat a dem. Waxuma la ak nag dem ziyaare sunu ki nga xam ne moo fi tax a daje ñoom ñëpp, naar yi ca naar yi tudde ko xaritu naar yi, muy Cheikh Mamadul Muntaxa, nga xam ne dafa rek naar yi dañoo jàpp ne kenn la ci ñoom. Loolu bokk na ci matuwaay yi. Ñoo ngi sant nag bu baax a baax équipe bi nga xam ne ñoo nekk fii, bokk ci waa relation extérieure. Ñoom ñëpp rek équipe yu wuute nag ñoo fi nekk, muy équipe waa membre comité bi, muy daayira Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos, muy ñeneen mbooloo ñi ñuy jàppale ci wàllu sécurité bi, ci wàllu nettoyage gi, seetal kër gi, wàllu togg yi. Ba tey équipe bu mag a mag ñoo xam ne ñoo nekk ci waañu, ay góor ak i jigéen, ak waneen waañu nga xam ne mooy waañu naar yi, nga xam ne ñoom ay Mauritaniens ñoo ci féete. Kon ñu ngi sant ñëpp. Jotaay bi amoon na solo lool, taaru na lool, ay autorité teew nañ fi. Ki doon def waxtaan wi, Cheikh Dirdir, xam ngeen ne boroom xam-xam la, waaye autorité la, ndax mooy conseil premier ministre ci yoral ko wàllu diini ji, conseil ministère bi yor wàllu islam ji mi ngi teew, waa ambassade bu Dakar ñi ngi teew. Lu am solo it am ci ren mooy suñu ambassadeur bi nga xam ne moo ñu nekkal Mauritanie, di son excellence Alaaji Maguette Seye. Ren mu ne faw mu ñëw teewee si ko, ba jël na fi kàddu yu am solo ak suñ yeneen autorités yi, muy suñ ministères yi, ku mel ne monsieur Ba Madine, gouverneur monsieur Ngoussele Fall, ak kilifa yu bare bare teewee nañ ko. Kër diine yi nag kenn desut ca Mauritanie, waa kër Cheikh Moustahine Billah ñëw nañ, waa kër Cheikh Mamadou Yadali, waa kër Cheikh Mamadou Hafiz Al Alawi, waa kër Cheikh Ba sunu sëriñ ca na baax ya, Maxtamulaana, suñu yeneen bokk yëpp, alxasani yuni, zawiya alxasani yéen, Cheikh Hamid ñoom, zawiya alxaaji yuni, banu daymaana rek, jàppal ne kenn desut. Mooy kon suñu mbokki Mauritanie yëpp, tàggu ni ak Cheikh Sidi Mouhamad, ñoom Cheikh Muxtaar Baba day borom Mauritanie yi, kenn desut. Bu sonaa da ngeen ko gis ci image yi, loolu mu ci dee guddal day gudd rek. Ni ko noonu ba tey di leen leeral rek ne activités yi mi ngi des ba léegi, danay continuer ci kanam tuuti rek. Am nañ ci ñeneen gan nag yu am solo, muy yeneen gan yi nga xamante ni ñoo ñëwoon gunge ñu ci màggal gi, ci jóge ci réew yi fasanti ko. Xam ngeen ne ren jóge nañ ci ay lu ëpp 20 réew, mbooloo mu baree bari mu wute fu ne jóge nañ fa. Su ma ci tuddee Arabie Saoudite rek, def naa doy na sëkk misaal. Makka am na ku fa jóge tey ren Arabie Saoudite, bokk ci suñ gan ñi ñeneen ñi nga xam ne ña nga fee ci Daaru Marnaan. Ci kanam tuuti lañ war a dem ñoom ñëpp àndandoo dem siyaare ji exposition yi am, waaye nag dem ca complexe Cheikh Ahmadul Khadim, ca fañ tuddee kër xaside yi, ànd koog waa complexe ba, ànd koog waa daara Hizbut Tarqiyyah. Ñoom la waa comité bi àndal ngir war a def foofu benn colloque bu mag a mag boo xam ne dana diire di lu yàgg a yàgg. Ci kanam tuuti ca lañ fay waxtaane mooy Cheikh Ahmad Serigne Touba ak ni ko borom xam-xam yi nekkut ci réew mi war a jàngate. Am na fa mbooloo ci ñu ma lay wax nii ñoo xam ne bind nañ ci Sëñ Touba ay téere, tey lañ ko bëgg a gaaral. Am na ci ñoo xam ne it am na luñ gëstu ci Sëñ Touba ak ci seeni maam, ñoom ci ñu ñiy jóge Maroc, ñiy jóge fu nekk, Thaïlande, fu ci nekk rek nit jóge na fa. Incha Allahu taala, xam naa ci kanam da ngeen gis jotaay boobu. Incha Allah noonu lañ fas yéenee ànd ak ñoom it nag ci activité yëpp. Màggal gépp ngeen xam ne benn la, activité yi ñuy def yëpp moo tax ñëpp koy àndandoo. Moo xam li ñuy def fii ci héliport, la ñuy def foofu ci complexe ba kër xaside yi, moo xam ndaje yi Rawdu Rayaahin di def ci kër Sëñ Tuubaa gi, moo xam exposition yi, moo xam Muxaddamatul Xidma koy def ak yeneen yi, ak ziyaare sëñ bi, ziyaare bërëbu Cheikhul Xadim yëpp rek ñoo koy àndandoo ak ñoom ak gan ñi. Kon ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi nuyuwaat ñëpp, di ñaan Yàlla niñ duggee ci màggal gi ni tey ci alhamdulillahi rabbil alamin, fas ko yéenee jeexale rek niñ ci duggee alhamdulillahi rabbil alamin lañ ci duggee ak bismillahi rahmaani rahim, waaye fas ko yéenee jeexital ba tey rek ci alhamdulillahi rabbil alamin, tàmbale waajal déwén. Xam ngeen ne Cheikh Ahmadul Bachir moom sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne liggéey bu am solo bi moom la sëñ bi teg ci loxoom, ci kanam ñi ngi koy séentu, mi ngi agsi fi léegi saafante gan ñi. Noonu la fas yéene demit saafante gan ñi nekk Daaru Marnaan. Colloque yi ma bi ma lay wax ni léegi dana ko teewe. Noonu la fas ndaje bi ñu doon def léegi mooy ñëw léegi tëj ko ci kanam. Noonu la fas yéene demit ci mboolem foo xam ne gan nekk na fa rek, bu ñu waxee étranger yi, waaye waa biir réew mi it incha Allah ñoom ñëpp ànd koog kilifa yu tedd yi mi àndal, muy kilifay comité bi ñëpp. Ñu wuutu ci nag Cheikh Ahmadul Muntaxa. Xam ngeen ne bi ñuy def waxtaan wi léegi, sëñ Xabaan moom sëñ Mourtala moo fi ñëwoon, moo ko fi teewaloon fi Cheikh Ahmadul Mourtada. Waaye noonu lay wéyee incha Allahu taala, teew fépp rek. Jërëjëf. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp ci ñaan Yàlla fekk loo ñu ko at yu bare bare, Yàlla na jeex ak jàmm ci tàmbale waajalaat jëm déwén. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.